Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sayyidina wa mawlana Muhammadin wa man wala. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu ci àjjuma ji te di leen siyaare ci weer wi. Ñaan ci Yàlla mi nga xam ne mooy nangu, mooy delloo, mu nangul nu suñu jaamu Yàlla yi mu ci sant, muy jëf ju rëy yi nga xam ne moom lañ koy defal, muy koor gi. Te mu yéene ñu jàmm rek tax mu sant ñu, yéene ñu jàmm, di ñu dogal, di ñu xëddal, di ñu defal lépp ba noppi di ñu ci dig ay tuyaaba. Kooku ak mbaaxam kenn dëggu. Suñu Boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu laa ne ak mbaaxam kenn dëggu. Moo nu bind, moo nuy dundal, suñu lépp moo ko yor. Jaamu Yàlla yi moo nu ko sant, am ñu ko bëgg te mënuñu ko, ñu koy defee nan ko mane. Am sax ci ñun ñoo xam ne lañ man duñ def lépp, waaye terewul moom mënu ci sant te duñu ci dig ay tuyaaba. Ñu koy sant bu baax, te di ko doolee gërëm, te di ko doolee yaakaar biir ak biti. Ki mu doxale suñu diggante ak moom muy Seydina Muhammad salawatullahi wa salaamu alayhi, ñu ngi koy ñaanal. Anaam am na ndam, ndax fu ñuy waxe allahu akbar ci kaw suuf, moom moo ko tasaare bu ñëpp jot. Moom ña jàppoon ca liggéey ba, ak ña ca jàpp, ak ña ca jàpp ba suñ jonni tey. Fu jullit nekk di tudd Yàlla, di nodd ak a liqaam, di kàbbar ak a sëlmal, liggéeyu Seydina Muhammad moo ko waral, salawatullahi wa taslimatu alayhi. Su yaafusoon wala mu feñaat, liggéey bi du demee nii. Kon Yàlla na ko Yàlla yokk ndam, Yàlla na ko Yàlla yokk ndam. Mbokk yi, xam nañu ne lislaam ay ponk la. Ponk yooyu benn ci mooy lii ñuy def, muy koor gi ñuy def. Buñ nee ponk la nag, mooy ci farata yi diina ji la bokk. Defuñu ko ngir sawar, defuñu ko ngir dara dul Yàlla mi ñu bind andi ñu fi, moo ñu ko sant, moo ñu ko sant. Buñ ko defee, def nañ lim nuy doyee, muy jaamu. Buñ ko defut, neenal nañ suñu dund. Te ku fexe ba sa dund neen wala ab diggante neen ci, boo demee ci suñu Borom doo am loo wax, da nga yey sa bopp. Yàlla ñu Yàlla musal. Jaamu Yàlla yi ñu Yàlla sant yépp, jaamu Yàlla bu ci nekk am na nu ko Yàlla bëggee, am na nu ko boroom xam-xam yi jàngalee, mooy na ko Yàlla bëggee. Boroom xam-xam yi, Seydina Muhammad moo ci jiitu, mooy sëriñu sëriñ yi, mooy magu mag ñi. Diine lislaam, luñ ciy def lépp rek dañ ko gis ci Alxuraan, ndax Alxuraan ñun mënuñu dégg lépp, da caa am loo xam ne tënanu, waaye lépp lu ñu def ci biir lislaam, benn ñu jële ko ci Alxuraan wala ñu jële ko ci sunna. Sunna sax léeg-léeg duñ ko teg ci Alxuraan, waaye dañuy dem boroom xam-xam yi dajee ñu waxtaan, ñu xiyaas ko ba génne ko ci seenu daje. Loolu moo tax jullit bu nekk war a xam yii, war a xam ne diine lislaam yañ ciy def, te di ko def ngir Yàlla, benn daa war a jóge ci Alxuraan, ci téereb Yàlla, wala mu jóge ci sunna, ci dundug Seydina Muhammad, wala mu jóge ci dajeek boroom xam-xam yi, wala mu jóge ci xiyaas. Dajeek boroom xam-xam mooy boroom xam-xam yoo xam ne nangu nañ seen xam-xam, seenu gëm Yàlla, seenu sellal, ñu am loo xam ne jaaxal noonu ndax dafa yees, amutoon démb, ñu daje waxtaan, lépp luñ juboo ci ñoom rek, sariya daal na koy dugal. Waaye xiyaas it mooy loo xam ne dañ koy seet ci lu xewoon. Kon yii dina lislaam, yii ñun moom la ñuy topp, luñ gis ci Alxuraan, luñ ràññee ci dundu yonente bi, ak luñ jëlee ci dajeek boroom xam-xam yi, wala luñ xiyaas ci seenu dund.
Léegi-léegi ngay gis ñuy réeral nit ñi naan ndax ñu ngi ci Alxuraan, fu ko Alxuraan wax. Mbokk yi, Alxuraan wax na lépp, waaye ñun ñoo mënta xam lépp. Liñ ci mën a xam rek lan mën a xam. Ku toll mag mu toll la Yàlla, xam nga ni mënta wax ba noppi nit taxaw di xam lépp. Lii waral ne xamuñu lépp mooy ba Alxuraan wàccee ba léegi, nga xam ne am na 1400 at ci suñu loxo yu tegal, ba léegi mi ngi génne yu yees. Ñi nga xam loo xam ne xamuñu ko. Ah, nekkati lii la ci Yàlla jublu. Surtout scientifique yi nga xam ne dañoo am seen xam-xam ba noppi di dund ci gëstu. Léegi-léegi ñu gis loo xam ne ñoom lu yees lañ koy jàpp, waaye Alxuraan waxoon na ko bu yàgg. Kon boroom xam-xam mat nañuy déglu, waaye ñoom it nanu maandu, yem fi maanaam fañ war a yem. Nañuy delloo lépp ci xiyaas, nañuy delloo lépp ci ijmaa, nañuy delloo lépp ci sunna, nañuy delloo lépp ci Alxuraan. Bu ko defee jàmm ne ñooy. Loolu mooy waral duñ miinoon dara dem ba yàgg ñu soppi ñu ko indi leneen, wala ñu indi loo xam ne mësuñu koo xam. Bu ko defee ni mu amee ci julli sujjóotu juum, maanaam sujjóot boo xam ne ku juum ci julli moo koy def. Bon, benn muy juum juumu yokk wala juum waay, noonu la amee ku juum ci kooram wala mu def ci loo xam ne bokku ci, noonu lañ ko sante nu mu koy defaree. Kon ni mu amee sujuudu sahwi ci julli, noonu la amee ci koor. Koor niñ ko waxe mooy bis bu set am na waxtu wu ñu war a bàyyi lekk ci njël bi, waaye bu jant sooyee am na waxtu wu ñu war a tàmbaliwaat lekk. Lekk laa wax, waaye dañuy wax lekk ak naan ak lépp lu yàq koor. Noonu lañ ko la ko borom xam jàngale. Koo xam ne nag ni mu la mën a dale ci julli nga juum, noonu la mën a dale ci koor. Koor nit mën na cee juum, moom la wolof di wax juubu. Juubu lañ ko wax, juubu. Juubu mooy nga juum lekk. Loolu mën naa dal am ndaw ko boo xam ne day faral di jëfandikoo tàngal di ko bàyyi ci poosam wala mu koy teg ci taabalam. Xam nga ne tàngal ni mu woowee ko wala guro wala yu mel noonu, ba nga koy jël ak ba nga koy xollee ba nga koy sex, mën naa bañ a mat sax 2 seconde. Loolu moo tax yooyu boo ko bëggee moytu da ngay dégager yépp yi nga xam ne mën na laa tax a juum. Kii woor buy xëdd la war a àndal ndox ma, àndal ndékki la, àndal gura ga, àndal miskin ma, àndal beñe ba, lépp na ko nëbb. Boo ko nëbbee rek juum dana gën a jafe pour juum loolu. Bu dee ci koor nag, boroom xam-xam yi wax nañ ci, waaye lañ ko waxee ba tey ñu ngi ko jël ci sunna, ñu ngi ko jël ci Alxuraan, amu ci lenn loo xam seen waxe bopp la. Kiy woor mën naa juum, mën naa juum ba def lu ko lu yàq kooram. Yi yàq koor nag ñaar la. Koor mën naa yàqu képp yem ci, nga xam ne dañ lay sant ne la continuer sa xiif, waaye bis boobu na nga ko fay. Mën naa boole yàqu ak bàkkaar. Bu yàqu képp yem ci dañ koy fay képp yem ci, waaye bu fekkee dafa yàqu ba noppi nga bàkkaaru teg ca, da ngay fay bis ba noppi kafaara bàkkaar ba nga far. Kafaara mooy far, mooy supprimer. Defe naa jamono baat boobu lay miin na, supprimer. Kafaara dara mooy nga supprimer ko. Bàkkaar bi am na, nga far ko, nga effacer ko, nga gome ko, nga kafaara ko. Kon yooyu juum rek moo mën a am ci koor. Juum rek yem ci te tëyoo. Ñu ne la ah, bis bii kat juum nga ci, jamuj nga ci, lekk nga ci wala nga def ci lu la tax a dog. Bis bii kon da ngay continuer sa xiif, waaye da nga koy fay. Boo koy fay da ngay xëdd comme bis yëpp rek, bu jant sooyee nga dog, mu daal lay wàcc. Waaye nag am na juum ba nu muy demee, bàkkaar da cay topp. Ndax dafa am juum yoo xam ne juum rek lañ mën a tudde, waaye juum la ko ak càggante lal. Loolu mooy juum bàkkaar.
Boroom xam-xam yi nee nañ juróomi yëfe ngi yoo xam ne juróomi yëfe ngi yoo xam ne dana waral fay ba noppi kafaara. Maanaam da ngay fay bis ba noppi da ngay def lu far bàkkaar ba, da ngay kafaara bu bàkkaar ba far. Ba ci njëkk mooy def lu tuxal sa yéene. Maanaam woor da ngay yéene, buñ nee weer wi feeñ da ngay yéene woor weer wi yëpp. Léeg-léeg nag nga def wala nga wax loo xam ne day dajji sa yéene. Foo defee wala nga wax lu dajji sa yéene, da ngay yéene waat boo bëggee continuer, waaye da ngay fay bis booba, da ngay kafaara, da ngay fexe ba far bàkkaar bi nga xam ne jëlee nga ko ci dajji gi nga dajji sa yéene. Yéene bi da nga ko waroon bàyyi ba koor gi jeex. Benn yéene bi ci lañ war a woor weer bi yëpp. Boo defee wala nga wax lu ko dajji, da nga koy kafaara. Moom la ñuy wax rafu niya. Rafu niya mooy yéene jaa ngi fi waaye nga dem ba dindi ko. Ñaareel mooy lekk wala naan te tey ko. Boo lekkee tey ko, boo naanee tey ko, da ngay fay bis ba, waaye da ngay am bàkkaaru woor ba noppi di lekk. Am na ku may wax ci xelam naan waaw, ki nga xam ne da ko def ba noppi ñu sant ko ko, ka ko sant kilifa la. Ma ne ko loolu du sariya, loolu xaqiiqa la. Te lii jaamu Yàlla yi ci sariya lañ koy def, xaqiiqa leneen la. Képp ku woor te dog jotul nga lekk ci sariya, sa koor dafa yàqu, sa koor daa yàqu ci sariya. Dangaa war a fay bis booba ba noppi, bu fekkee yaa ko tayoon nga kafaara bàkkaar. Buñ la ko santee, ka la ko sant day am ci bàkkaar bi ci sariya, ci sariya. Sëy, woor ba noppi sëy, kooku moom defe naa ne kenn du ko def te teyoo. Woor ba noppi di jaxasoo jigéen, maanaam di sëy pour mu leer. Boo ko defee sa kooru bis boobu yàqu na, waaye bàkkaar bi nga jël ci woor ba noppi di sëy, da nga koy kafaara. Loolu xam naa am na ko na waa loolu nu mu yame. Ah kay, ki nga xam ne maanaam li ma waxoon léegi, bàkkaar bu ñuy kafaara ñaare ci càggante lay jóge. Ki nga xam ne dafa woor, xam na ne dafa am waxtu ñu war a bàyyi lekk, ba noppi mu dugg ci néeg bu lëndëm, tëj fenêtre yi ak lépp, bu fay def lu yàq koor, bu noppee bu ubbee gis na asamaan set na, moo ko tey, moo ko tey. Ak càggante moo tax mu dugg ci néeg woor ba noppi di tëju ba mu lëndëm lool, mu mel ni ku ne ci guddi, fekk newul ci guddi. Tëju ba moo ko waral, kon tëju ba moo ko def, moo ko jural bàkkaar. Te it waxtu wi nga xam ne da ko war a bàyyi lekk, jullit bi da ko war a xam, takkal ko yor lu ko koy fàtte. Boo ko deful rek, loola ca dal yaa ko tey, day am kafaara. Waaye benn bi ci des nga xam ne boo ko defee ci weeru koor, da ngay fay bis ba boole ko far bàkkaar ba. Mooy lépp loo ci def luy tax sa ndoxum góor génn wala sa ndoxum jigéen, day yàq sa koor, da nga koy fay, waaye da ngay far bàkkaar. Kon yii dana yàq koor, waaye dana jur bàkkaar. Bu la ci dal, da ngay fay koor gi ba noppi da ngay kafaara bàkkaar. Kafaara, nee naa leen baat bi li muy firi mooy far, effacer, supprimer, loolu lay firi. Moom boroom xam-xam yi nee nañ, boo demee ca Misbaahu Saalik, Sharhu Ashalil Masalik, benn téere la ci téere yi taalif ci mbirum Imam Malik. Boroom xam-xam yi fonk nañ ko lool. Ci ñi tënku ci ngirum Imam Malik, lam cay wax moom ci ngir moomu lay dellu. Moom nee na kafaara day, ni mu ko waxee ci Alxuraan rek la ko indi. Nee naa leen benn borom xam su sëñ ko yokk ci Alxuraan dara wala mu wàññi ci dara. Lu mu gisul ci Alxuraan Dañ koy lijjanti ci waxtaan, moom la ñuy wax ijmaa, ijmaa ulama. Nee nañ dañuy tànnalu kafaara, war 2 weer, léeg-léeg 60 miskin, wala goreel ab jaam, jaam boo xam ne jullit la, itqu raqabatin mu'mina. Waaye defe naa bu mujj bi ñun yombatul suñu réew, ndax fii gëw ma ne nit am na fi jaam yu muy sañ nañ doon sañe sa jaam yu njëkk yi. Bu njëkk ki am jaam bu am bu bëggee xaalis day jël jaam bu ko neex mu dem marché jaay ko. Jaam yooyu la lislaam doon xeex, ndax fi la ko fekk waaye bëgg ko mu bëgg ko fee jëlee. Mu am yoo xam ne boo ko defee da lay punir ne la goreel ab jaam, maanaam bàyyi ko mu dem sa yoon nekkatu ci moom, lu mu jurati gor lay doon. Da caa bokk nag bàkkaar boo xam ne daa jóge ci yii. Waaye borom Misbaax nee na jullit bi mooy seet boo waree kafaara bu ko ci neex, loolu mooy taxyiir. Wa hiya ala taxyiiri imma adda 60 miskinan li kulli mudda aw saama shahrayni wilaan nasaxa aw muminan riqan saliman a'taxa. Na ci tànn ci ñett yi bu ko neex. Waaye mbokk yi, lislaam bi ko gënal mooy leele, ndax leele nee nañ moo ëpp njariñ. Koor gi yow dong yaa koy yëg, goreel gi jaam yow ak jaam ba ak ñi muy jur ëllëg rek yéen a koy yëg. Waaye nag 60 nit nga jox nga leel leen, loolu daa bari njariñ, njariñ dafa yaatu. Te lislaam daa fonk lool infaq, joxe alal dundule da ko fonk. Kon li kiy leele nag li muy joxe mooy lu tolloog 2 kilo ci dundu la gën a not ca waa gox booba. Sénégal gi nga xam ne daa bari ceeb, am na ceeb bu cher, am na ceeb boo xam ne moo gën a woyof njëg. Doo jël ci bu cher waaye doo jël ci bu gën a woyof, da ngay jël bu digg dóomu. Wala ceeb ba nga xam ne yow moom ngay lekk, saako ba sampe sa kër, ceeb booba nga xam ne ngeen di lekk, boo waree léeg-léeg nga natt ca luy tolloog 2 kilo. 2 kilo nag dafa digg dóomu, ndax am nañu wax lu ko yées, am nañu wax lu ko ëpp. Lu mel noonu nag bu amee mën ngaa jël ba ci digg ba. Kon mbokk yi, li lay xamal ne dellu ci téere yi mënta ñàkk, jàngi diine ji, ndax lépp lu lislaam sant rek mën nga caa juum, te boo caa juumee am na noo koy defee. Te mënoo foo toll naan lu ci lislaam wax, lu ci lislaam wax, lu ci lislaam wax. Léeg-léeg nit laaj la loo xam ne doo xam loo koy wax, ndax day dema dema dem ba yëfi ba yàqu ba àgg foo xam ne jéggal na naan lu ci lislaam wax. Boobaa lislaam ak lim wax dañ ko war a xool bala ngaa dugg ci mbir, nga xam lépp wax nga doog caa dugg, xam lépp. Bu ko defee la juum bu la ca am nga man koo teel a lijjanti. Yàlla Yàlla boole dimbale te sàmmal na sunu diine ak sunu ngor, waaye nangul na sunu koor bi bi barakati alquran wa bi xurmati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiyya ba'dahu, sayyidina wa mawlana Muhammadin annabi ummi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'a hudahu ila yawmi ddin. Kafaara moomu ba tey ku woor yàq sa koor ci anam goo xam ne ak càggante dugg na ci, yow lañ koy def. Waaye ki nga xam ne dafa màggat ba amul kàttanu, maanaam bañ a woor, amul kàttanu koor, kooka ba tey may nañ ko mu bàyyi koor, ndax màggat du wér, ak màggat moom du luy dem ak ñëw. Màggat ba yegg fenn fi nga xam ne yow mënatoo, mënoo woor, may nañ la nga bàyyi koor. Waaye nag danañ bëgg boo ko mënee, yool ba nga waroon a am ca koor ga nga jot ko, moom la ñu wax fidaa jot. Loolu du kafaara, ndax defoo dara mooy kafaara de, waaye dañoo bëgg yool bi nga doon am boo wooroon nga am ko ci li ngay joxe. Moom itam lu toll ni la nga doon joxe booy kafaara moom muy jël 2 kilo wala njëgg, 2 kilo wala njëgg. Loolu ma ta waxaale la, 2 kilo wala njëgg, comme muurum koor 2 kilo wala njëgg. Naka noonu ki yore feebar boo xam ne xaj na du ak magam, waaye feebar bi mënu ko boole koor, moo xam day dem ak a ñëw, su ñëwee daje teg weeru koor na bàyyi.
Su demee bu mënee fay mu fay. Bu fekkee nag mënta woor faaw ba faaw, na far bàyyi koor gi moom itam tey jot di am lu muy joxe. Bisi waroon woor yëpp ngay wut lu muy jox ñi nga xam ne da koy saraxe. Naka noonu ki nga xam ne dafa ëmb ba ëmb bi sori, nga xam ne mënta woor, wala day nàmpal te bu wooree dana ñàkk soow te amul ku ko nàmpalal, wala jëkkëram amul ku mën a fay mu nàmpal ko, mel na pexe amu fi, kooka may nañ ko mu bàyyi koor gi di nàmpal wala mu gunge ab ëmbam ba diggante ba jeex mënee fay mu fay. Gis nga lislaam mbokk yi ni mu laa biire. Lislaam lenn lu tar bokku ci, lu ci tar rek nit a ko ci def. Ndax bu ñu fàtte ne li nu Yàlla sant jëriñu ko dara, yim nuy tere def ko wàññiwu ko dara ba dara boole. Da koo neex rek mu sant ñu lii, tere ñu lii, waaye buñ maase woon di def li mu santaane lépp du yokk ci nguuram gi dara. Buñ maase woon doon ay abalisa di def li Yàlla tere guddi bëccëg suba ngoon di ci yenn di ci fanaan, du wàññi ci nguuram gi dara. Kon jaamu Yàlla yi nii la neexe Yàlla mu sante ñu ko nii, waaye yokku ko dara, wàññiwu ko it dara. Kon weeru koor it boo amee bor yeexa ko ba weer wa ñëwaat, fay ko du la wàcc, waaye da ngay boole fay ak far bàkkaar kafaara. Kon yooyu rek la ñuy kafaara, yooyu ngay boole fay ak far bàkkaar bi, yooyu ngay boole fay ak far bàkkaar bi. Wa man tawaana fi xadaa ramdaana mufarritan xatta ataahu saani alayhi ijaaban li kulli yawmi itaamu muddin maa xadaai sawmi ka murdiin xaafat ala saxiiri wa lam yakun thamma ginan liziiri aw lam yakun litifli siwaaha yaqbalu aw xaamilun taxsha ala man taxmilu. Ki nàmpal te doomam nanguwul kenn ku dul moom, jëkkëram amul lu mu fayee ko nàmpal, kooku may nañ ko mu bàyyi koor bi ba xale ba dëgër wala mu fer mu fay, te buy fay amul lenn lu muy tafaan ndax Yàllaa ko teg lii. Kon mbokk yi, diine jar na jàng, diine jar na jàng de. Te ñun de am na ci ñoo xam ne sàggan nañ foofu ci weeru koor yi nga xam ne léeg-léeg média yi dañuy dem ci nit di leen tariloo. Dégg naa fan yi ba jëm mu ne lëcc ko si ci moom, ñu ne ko laaj lixlaas, mu ne luy lixlaas, lixlaas mu ne luy lixlaas, di ree. Yow amoo loo ree de, ku judd ci lislaam dund ba am surtout te xamoo luy lixlaas, amoo loo ree. War ngaa tal leneen dul ay ree. Te bari na fi nag, bari na ci suñu biir, bari na ci suñu biir ñuy raaxaloo, waaye lañ war a xam ci diine xamuñu ko. Lu ne ñu ngi koy lijjanti, waaye Yàlla jërul leen jóg, jërul leen jàngi. Te looloo tax Yàlla yónnee yonente bi salawaatullahi wa salaamu alayhi. Sëñ Tuubaa mi yaakaar mës a am seen ñett nit te amu fa daara, daara ñu jàngal gone yi xam-xam ak sëñ daara bu jàngal mag ñi, mag ñi diine. Léegi nag magum jëmm nag war naa fexe ba la muy wuyoo mu nuru ko, la muy wuyoo da ko war a nuru. Jullit wërta réere yi diineem, jullit wërta réere diineem. Sëñ Tuubaa ni mu fokke woon daal, ni mu bëggee woon xam-xam, ku koy tuddoo war ngaa géeju, nga war géej, géej gu dul jeex nga war a doon. Ñoo ngi jéggalu tey jéggal ñëpp te ñaan Yàlla mbool ñu jéggal. Yenn yi boo ci wax sax mbokk yi da ngay xaalu mel ni ku ci sa yoon nekk te yaa ngi ñëpp a yem. Li may wax fi man maa ngi biir. Kon rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.